Yéeme te doy waar loolu. Ginnaaw bi nga xamante ni moom la Tabara dugg ci biir dëkk boobu ñu naan dëkku dëmm, ba mu teg ay pexeem ba jege buur. Waaye ginnaaw mu teg ay pexeem ba jege buur, jabaru buur teg ay pexeem ba teg ko fitna. Ndax kat ki nga xamante ni moo di jabaru buur dafa am far, takat ki nga xamante ni mooy faram mooy ki nga xamante ni moo gën a jege buur, moo nekkoon jege ñaare buur, tuddoon Aale. Waaye nag mook Aale ndakate seen loolu yàgg nañ ci lool. Ca noonu la ko Tabara xamee, daal di jël Aale, daal di koy tëj ca prison ba. Waaye tamit daal ne du tëj Lingeer, ndax kat jabar dafa jege lool borom këram. Kon nag da koy bàyyi ak libertéem bés bi nga xamante ni moom la buur ñëw lijjantil ko boppam. Waaye nag la mu ca xamul woon mooy ba mu tëjee Aale ak ñetti dag ya, booba la Lingeer xam ne bu buur ñëwee kat, bu xamee lii, booba kat problème dina am, dina tàggale boppam ak baatam, waaye tamit dina tàggale waale bopp Aale ak baatam ak dag ya. Ca noonu la xamee loolu, mu daal ne nag kon xale bi duma ëppi pexe. Ca noonu la jëlee ay pexeem, daal di koy lal nag mu jub kocc. Ginnaaw bi buur ñëwee mu tàllal ko ko, buur ca sanse daf koo gëm. Gannaaw loolu nag buur woote ab jotaay bu rëy ca digg pénc ma. Ginnaaw buur woote ab jotaay bu rëy ca digg pénc ma, ca jotaay boobu ca lañu jàppee Tabara, fitnaal ko, teg ko ay fitna yu taratar. Ki nga xamante ni moo di Tabara nag, bés booba dund na fitna, fitna yoo xamante ni gëj naa gis nu nu mel. Ca noonu buur nag fi mu demee bay tàggale boppam ak baatam, ca noonu la déggee benn kàddu gu foor gu wax ak moom, daldi jaar nag ca tur ba. Waa dëkk ba yépp ubbi seeni nopp di dégg li nga xamante ni moom la kooku di wax. Li muy wax tamit lëndëm lool ci seen xel yi, ndax kat jëmm jooju dane xale bii ngeen tëral ay pexe moo ko indi pour lal ko daaneel la yow buur, nangu sa nguur gi, teg ci dëkk bi loxo. Ca noonu la nangoo yeneen dëkk yi sa ginnaaw. Kon na xale bi nekkul koo xamante ni dafa am xam-xam pour jàppale sa waa dëkk. Ca noonu buur ba mu déggee kàddu googu, ba kàddu ga daanoo, mu xam ne kat xale bi kon bu ko reyee problème mën na juddu ci biir dëkk bi, te dëkk bi problème bi ñuy dund kase dafa doy sëkk. Seen dëkk bi bekkoor na, seen teen yeeg dex yi dégg na, waaye tamit seen dëkk bi pour ñu am lu ñu lekk rek dañ koy jiggaane ji. Ndax kat buur boobu da daan dem ci yeneen moroomi buuram di leen sàkku ak di leen ñaan pour ñu jàppale ko, ndax kat dëkkam bi ni mu mel amu ci benn pexe. Ca noonu li doon wax ak moom, ba mu waxee ak moom ba pare, dal ne ko nag yat boobu nga xamante ni moom la xale bi yor, yat boobu xam-xam kase la, waaye tamit yat boobu bés boo ko jëlee yóbbu ko sa guy gu rëy ga ga nekk ca digg àll ba, ca côté dex ga, ka nekk ca guy ga dina ko jël. Boobaa nag problème yi ngeen di dund dina leen ko teggil. Ca noonu nag la waxee ne dag yi nañu jël Tabara yóbbu ko nag ca prison ba. Mu daal di jël yeneen dag yi, daal leen di jox yat bi, ne leen nag gaaw leen ngeen yóbbu ko ca guy gu rëy ga, bu ko defee la nekk ca guy ga dina ko jël. Boobaa nag fitna yu metti yi ngeen di dund lépp dina jeex. Ca noonu la ko dag ya defee, ñenn ña jël Tabara fës ne kaay yóbbu sa prison ba di ko tegaale fitna, waaye tamit ñeneen ña jël yat ba daal di koy yóbbu nag ca guy ga. Waaye ginnaaw ñu jël Tabara di ko teg fitna jëm ak moom nag ca prison ba. Ginnaaw ñu dem nag ba àgg sa prison ba, ñu daal di jël Tabara daal di koy dugal nag ca biir prison ba. Garde yi nga xamante ni ñoo indi Tabara daal di xool ñi nga xamante ni Tabara moo leen fa tëjoon, muy ñetti garde ya ak ki nga xamante ni moo di Aale doonoon faru Lingeer. Te noonu la ne leen yéen buur nee na ngeen génn ndax jéggal na leen. Ñetti dag ya daa di xoolante. Ca noonu la ñetti dag ya geesoo daa di xool Aale. Aale nag daa di sëgg ab boppam. Benn ca dag ya nga xamante ne ñoo nekk ca biir prison ba, kenn ca ñoom dal ne bis boo demee ba sa buur xamal ko ne ko dag ya nekk ca biir prison ba nee na.
Ki nga xamante ni moo di Tabara mi nga tëj, ñoom dañuy àndandoo tëdd ci biir kaso ba, wala sax ñoom ñëpp ñu àndandoo génn. Waaye nag ñoom seen ngor may leen ñuy génn di fa bàyyi Tabara, ndax kat Tabara daf ñoo jekk woon, daal ñuy jéggal. Boo àggee nga wax loolu buur, booba nag dogal bu muy jël mu doog koo jël. Ca noonu ki nga xamante ni moo di Aale xool dag yi nga xamante ni ñoo indi woon Tabara, mu ne leen: li nga xamante ni moom la sama naataango bi wax kat, man moom laa wax, ndax kat Tabara daf ñoo jekku, waroon ñoo jekkali, waaye def ko. Kon nag bés bu ñu génnee prison bi bàyyi ko fi, doonatuñu gor. Kon nag boo àggee nga wax buur li la sama naataango bi wax, man moom laa wax. Ca noonu dag yi nga xamante ni ñoo indi woon Tabara daal di xoolante seen biir, am lu leen jaaxal lool. Waaye nag ca noonu ñu daal di dégg ndigalu buur, ñu daal di bàyyi Tabara ca biir prison ba, daal di àndaat nag ñoom fës ne jubaliwaat ca digg pénc ma. Ginnaaw ñu dem nag ba ca pénc ma, ca noonu lañu àggee daal di sukk seeni tànk ca kanamu buur. Buur nag daal leen di xool ba mu yàgg, mu ne leen: ana sama ñetti dag yi nga xamante ni ñoom laa leen waxoon ngeen génne leen ak Aale, ana lan moo tax génne woo leen? Dem leen ngeen génne ñooñu, ndax kat man ñooñu jéggal naa leen. Kenn sa dag ya daal di jug taxaw jàkkaarloog buur, ne ko: buur, ginnaaw bi nga ñu waxee ñu yóbbu xale boobu di Tabara, bu ñu àggee ñu wax ña nga xamante ni Tabara moo leen fa tëj pour ñu génn. Waaye gannaaw ñu àggkat ba wax leen loolu, lenn kase lañ ñu tontu, te ñoom ñépp ñoom maasandoo nag daañu koy tontu. Nee nañu ñoom duñu mën a génn prison ba di fa bàyyi Tabara. Ñoom ñépp dañuy maasandoo nekk ca biir prison ba, wala sax ñoom ñépp ñu maasandoo daal di génn sa biti. Waaye nag bés bu ñu génnee ci biti bàyyi fa Tabara, booba nag ñoom doonatuñu gor, ndax kat Tabara daf leen a jekk woon, waroon leen a jekkali, waaye nag defu ko. Bam leen jekkoo daf leen a jéggal. Ca noonu buur ba mu déggee kàddu yooyu daanu ci ay noppam, mu ànd ak njaaxle, ànd ak fitna, di jaabante ci digg pénc mi, di dem ak a ñëw. Ca noonu mu jekki-jekki daal di yuuxu dag bi ne ko: ana lan mooy loolu? Xanaa du ñoom Tabara moo leen bëggoon a dóorloo sama jabar, ñu bañ ba mu jaral leen ñu jël leen tëj leen ci kaso ba? Aale moom it wax ko dëgg, mu jël ko tëj ko sa kaso ba. Ma ne leen nañu génn ñoom, ndax man baal naa leen, ndax kat ñoom bañ a dóor sama jabar moo leen jaral ñu dugg ca biir prison ba. Ma ne leen nañu génn, ñu ne ma xale bi daf ñoo jekk woon, daan ñu jekkali. Ana lan mooy loolu? Beneen dag ca dag ya daal di jóge fa mu sukkoon, jege si nag buur, ne ko: buur, kàddu googu nga xamante ni moom la ñu wax, bu doon kenn moo ko wax nga ne waaw, waaye nag ñoom ñépp même ba si Aale da see ànd ak ñoom, ndax kat ñoom ñépp dañ ne Tabara daf leen a jekkoon, waroon leen a jekkali, waaye jekkaliwu leen, tegu leen fitna, defu leen dara loo xamante ni metti na leen, daf leen a jël rek tëj leen sa kaso ba. Ca noonu buur xoolaat garde ba mu yàgg, mu daal di gestu xool waa dëkk bi. Ca noonu mu xoolee waa dëkk bi ba mu yàgg, mu daal di waxaat garde yi, daan ne leen: dem leen ci biir prison ba, képp koo xamante ni tëjoon nañ la fa, moo xam ci weer yi wala ca at yee wala sax ci bés yi, na ñépp génn ci pénc mi. Bu ko defee nag ñépp ma régler seeni mbir, ku si nekk ma àtte la, ku sa nekk delluwaat ca la nga nekkoon, ndax kat dëgg ji il faut que mu feeñ. Kon nag daw leen ngeen dem ca prison ba, bu ko defee ngeen génneel ma Tabara ak ñam fa tëj ak mbooleem nit koo xamante ni tëjoon nañ la ca biir prison ba. Ca noonu la garde ya àndandoowee jéego ay jéego yu dëgër jubali nag ca prison ba. Ba ñu demee nag ba sa prison ba, ca noonu la ñu génnewee ñépp, ne leen buur nee na ngeen génn ci pénc mi, mu àtte leen. Képp koo xamante ni ay daan daa war a tegu sa kaw, mu teg ko sa kaw, waaye képp koo xamante ni toppewuñ la dara, ñu bàyyi la nga delluwaat ca la nga nekkoon. Ca noonu nag la dag ya waxee ne kon nag na ñépp génn, bu ko defee nag ñu dem ca pénc ma wuy ji buur. Képp koo xamante ni dañ laa war a àtte, ñu àtte la, ay daan yu ñu war a teg sa kaw ñu teg ko sa kaw, waaye nag képp koo xamante ni nag toppewuñ la dara, bu ko defee nag ñu bàyyi la nga wéyal sa dundin. Ca noonu lañu jiitalee ñépp Daal di leen di yóbbu nag ca digg pénc ma, fëskee ne leen a àtte. Bu ko defee nag, ku si nekk ñu tegal la sa place. Ca noonu la buur jàkkaarloo ak ñi nga xamante ni ñoo génne ca prison ba, mu ne leen: "Tey nag dama bëgg képp koo xamante ni ku ñu war a àtte la, ñu àtte la. Bu dee nag dangaa def dara loo xamante ni jar na ñu tëj la, ñu tëj la. Bu dee nag defoo dara, ñu bàyyi la nga demaat ca la nga nekkoon." Ca noonu waa dëkk ba ñépp ànd ak buur ci li nga xamante ni moom la wax. Ca noonu buur xool waa dëkk bi ba mu yàgg, mu daal di xool ki nga xamante ni moo di àttekat bi. Ca noonu mu daal ne ko: "Jegesil si digg pénc mi." Ca noonu la àttekat bi jegesee nag ba ci buur. Buur nag daal di taxaw ba mu yàgg, mu ne ko: "Yow sama àttekat bi, lépp loo xamante ni lu ma jaaxal la te ma war kaa àtte, ginnaaw boo ko àttee ñépp a ciy ànd. Kon nag tey dama bëgg nag nga àtteel ma ñi nga xamante ni ñoom laa tëjoon ca prison ba. Waaye nag àtte bi da ngay njëkkee nag ca ñetti nit ñee nga xamante ne kenn xamul fu ñu jógee. Ma leen di laaj fu ñu jógee, nanguñ maa tontu. Kon nag ñett ñee ngay njëkk a àtte. Bu ko defee nag keneen ku ñu war a àttewaat, ñu àtte la." Ca noonu la buur wooloo ñetti nit ñooñu, ñu daal di ñëw nag ca digg pénc ma. Ca noonu la ñetti jëmm yooyu yegsee ca digg pénc ma, jàkkaarloo ak buur. Ki nga xamante ni moo di àttekat bi daal di dox seen diggante, diggante buur ak ñetti jëmm yooyu. Ca noonu ki nga xamante ni moo di àttekat bi daal di xool buur ba mu yàgg, mu ne ko: "Ana ñett ñi, lan la ñu waxoon?" Buur nag daal di xool ñooñu ba mu yàgg, mu ne leen: "Nettali nag ci gimiñu boroom la dàqe. Ana yow lan nga waxoon? Yow it lan nga waxoon? Waaye yow mii tamit, ana lan nga waxoon?" Ca noonu ki nga xamante ni moo di àttekat bi jàkkaarloo ak ñoom, xool leen ba mu yàgg. Kenn sa ñoom nag daal di jël kàddu, dal ne: "Ñun ñett ñii kat ñoo bokk benn dëkk bu ñu jugee, waaye tamit ñoo bokk lenn lu ñu tax a jug. Li ñu taxoon a jug nag mooy ñëw ci dëkk bi waxtaan ak buur. Bu ko defee nag mu xool si ñun ñett kan moo ko si doy jabar, mu takk ko. Ñun kat dañoo ñëwoon ci buur pour mu takk ñu soxna, waaye kat ginnaaw bi ñu ñëwee ci buur lañu xam ne kat du kii lañ doon wër." Ca noonu àttekat ba dal ne ko: "Ana léegi lan nga wax ba buur jàppalu la, tëj la ci kaso ba?" Àttekat ba, ba mu waxee ba pare, ndaw si daal di koy tontu ne ko: "Man ak sama ñaari naataango yi kat, ginnaaw biñ fi ñëwee ba nuyonte ak buur, ca noonu kat la buur laajee ne: 'Ana yow foo dëkk ak noo tudd ak noo sant?' Ca noonu ma ne ko: 'Man kat maa ngi tudd 12 ci weer bii, waaye tamit maa ngi sant ci suuf, waaye tamit maa ngi dëkk ca kaw.'" Àttekat bi daal di koy xool, xoolaat ko ba mu yàgg, daal di gestu buur, daal di xool keneen ki ne ko: "Yow, ana lan nga wax ak lan nga def ba buur tëj la ci prison bi?" Ca noonu beneen ndaw sa daal di koy tontu ne ko: "Ginnaaw bi ñu dikkee ci buur ba mu laajee sama naataango bi, mu ne ko ñun ñëpp ñoo bokk fu ñu jóge. Ca noonu la ko laajee sama naataango bi wax ko lim koy wax. Ca noonu la ma laajee, man it ma daal di koy tegtal yoon bi. Ma daan ne ko: bés boo génnee sa tund bii ba jëm ca tundu ndeer, di nga gis benn yoon ci sa côté càmmooñ. Yoon boobu nag boo ko jëlee, dangay dox dox ba tolloog fa nga xamante ni fa la xel yépp yi dajee. Waaye tamit boo demee ba tolloog fa nga xamante ni fa la xel yépp yi dajee, di nga gis sa côté ndeyjoor beneen yoon bu gudd. Yoon boobu ngay jàdd. Boo ko jàddee, dangay dox ba tolloog li nga xamante ni moom la ñuy méngooleeg soow. Boo demee nag ba tolloog li nga xamante ni moom la ñuy méngooleeg soow, doo jàdd sa côté càmmooñ, waaye tamit doo jàdd sa côté ndeyjoor. Di nga gis sa kanam beneen yoon bu gudd. Yoon boobu ngay jël ba tolloog fa nga xamante ni fa la lépp yem. Fa lépp yem boobu nag, tuuti ngay dox àgg suñu dëkk." Ca noonu ki nga xamante ni nag moo di àttekat bi xool leen ba mu yàgg, daal di gestuwaat, daal di xoolaat buur. Ca noonu la xoolee keneen ki ci des, dal ne ko: "Yow, ana lan nga def ak lan nga wax ba buur jël la, jàpp la, tëj la nag ca prison ba?" Ca noonu keneen ka daal di jël kàddu ne ko: "Man ak sama ñaari naataango yi kat ñoo ànd bokk fenn fu ñu jóge, même ba ci biir kër ga nga xamante ni fa la ñu jóge, Ñoo ko bokk. Kenn ki wax na ko fi nga xamante ni fa la ñu jógee ak fa ñu dëkk, waaye tamit sama beneen moroom bi, waaye tamit sama beneen naataango bi tegtal ko yoon bi ba àgg sa dëkk ba. Ca noonu ba ko kenn ki waxee fi ñu dëkk, keneen ki tegtal ko dëkk ba. Man nag dama ëndaale woon sama bool defoon si lekk, waaye nag li nga xamante ni moo di bool ba, dama saa am lu ma ca defoon. La ma ca defoon nag, loolu nag moo tax mu tëj ma. Mu ne ko: "Ana bool bi, lan nga si def?" Mu ne ko: "Bool ba nag, ginnaaw bi ma toggee ba pare, dama jël ab yax boo xamante ni dafa seet wicc, ma jël ko teg ko ca kaw, daal di jël ab doññ suuf teg ko ca kaw. Waaye nag dama jëlaale li nga xamante ni moo di ñetti xobu ngeer, daal di koy teg nag ca kaw bool ba." Ca noonu ba ñu yegsee, kii ba mu ko waxee lim koy wax, sama beneen naataango bi wax ko lim koy wax, man ma jox ko bool bi. Ginnaaw ma jox ko bool bi nag, mu tijji bool bi, gis li nga xamante ni moom laa ko defal ci bool bi di lekk. Waaye nag ci kibeer gi nga xamante ni moo tëjoon bool bi lam sa gis nag. Ca noonu nag la ma laajee ne ma: "Lii nag ana lu muy wundu?" Ma ne ko: "Buur, yow tamit xanaa doonatoo buur? Kii wax na la lam lay wax, kii wax la lim lay wax, man ma indil la jox la li ma lay jox. Kon nag yow xalamal sam xel, xool, xoolaat, bu ko defee di nga xam lu ci nekk lu muy wundu." Ca noonu kat la ne ñun ñett dañu koy fontoo, ndax kat dara lu leer waxuñu ko ko. Ca noonu la waxee ay dagam ne leen nag nañ ñu jàpp yóbbu ñu nag ca prison ba. Ñun kat lii lañu def te lii lañu wax ba mu jël ñu jàpp lu ñu tëj ñu sa prison ba. Depuis ay at ña nga ca prison ba. Ca noonu àttekat ba daldi xool li nga xamante ni nag moom la ko ñett ñooñu wax. Ginnaaw mu xalam am xelam, xalam am xelam ba mu yàgg, xamul dara li nga xamante ni moom la ko ñett ñooñu junj. Si ku mu jugee rek xalam na li nga wax, xelantu ko, waaye nag mënul muusa ko waane ba xam li nga xamante ni moom la ñett ñooñu wax. Ca noonu la jàkkaarloo ak buur, mu ne ko: "Buur, ñii kat li nga xamante ni moom la ñu wax xawma ci dara, waaye tamit ñii balaa ma gëm ne fontoo la taxu leen a woon jóg dina ma jaaxal, ndax kat ñi waxuñu fi dara lu leer. Ku ci nekk fa nga dëkk mën nga kaa tudd, wax ne fii la ak fee la. Kii nag yow boo indee ab bool la nga cay def, mën ngaa jàkkaarloo ak buur ne ko nangam ak nangam laa bëgg. Ca noonu dinañ xam ne lii moo la tax a jóg, waaye def ci yoo xamante ni kenn xamul. Yow kat yaag sa ñaari naataango yi jugoo leen woon pour dara lu dul fontoo buur." Ca noonu buur dal ne: "Yéen nag xawma ñan, waaye yéen nag seen côté leer na nàññ. Kon nag yéen defoo leen lu tax ma war leen a bàyyi ngeen di delluwaat seeni mbokk. Dama leen di jàppaat, tëjaat leen ci kaso bi, wala sax ma jàppalu leen, fitnaal leen, téye leen ci sama dëkk bi." Waaye ginnaaw mu wax loolu ba pare nag, Tabara ak la muy sonn sonn ak la muy daj daj fitna, ca noonu góorgóorlu na ba wax dal ne: "Buur, yow kat dafa mel ne amoo am xel te doo xalaat. Ñii ni liñ la wax dëgg ju wér kéng la. Lan moo tax nga bëgg leen a jàppaluwaat, tëjaat leen ci kaso bi, wala sax nga bëgg leen a tegaat fitna?" Ca noonu waa dëkk ba ña nga naan: "Waa xale bii gën a dëgëru fit, ana lan moo ko dugal ci waxi buur yi? Wala dafa gën a bëgg a mettil ak deewinam? Ah, xale bii jaaxal na ma, xale bii dëgër na fit." Ca noonu buur nag daal di jël kàddu ne ko: "Yow moom dama yaakaar ne dangaa repp repp moo tax nga yëkkatiwaat sa kàddu di waxaat ma lay dégg. Yow bàyyi ngaa wax loo xamante ni moom laay dégg." Tabara nag dal ne ko: "Lépp loo mën di wax baax na, waaye nag ñetti jëmm yooyu boo leen reyee wala nga def leen dara lu leen metti, yaa leen tooñ." Ca noonu waa dëkk ba ñépp ne tekk. Buur nag daal di jëlaat kàddu daan ne: "Yow ngay wax may wax sax laa dul man, dama lay jàppaluwaat tëjaat la ci kaso ba ba ma réglé ñii." Ca noonu Tabara ne ko: "Man nag lépp loo ma def nangu naa pour dékk ko, waaye nag ñetti jëmm yi mën naa leen a setal ba ñu set wicc, ba nga xamante ne at yiñ fi tëdd yow yaa leen tooñ." Ca noonu waa dëkk ba ña nga naan: "Waa xale bi gën a dëgëru fit, xale bi lii la fi waxoon ba buur joxoon ko bopp, tey muy waxaat. Waaye buur xanaa ñàkkewul fayda noonu bay diglu xale bi." Ca noonu ginnaaw ñu wax ba dal, buur nag dal ne: "Yow xale bi, noppi ngaa wax lu may dégg, waaye nag yow bàyyi la fii nga nekk ci digg penc mi, nit ñi di wax muy toog sa nopp."
ba nga naan mën naa kaa régler ak mënoo koo régler. Loolu kat laay dakkal, dama lay jàpp lu tëjaat la sa kaso ba. Bu ko defee nag, su ma demee ba amaat sa jot, doog a régler say mbir. Ca noonu la waxee yeneen dag yi ne leen: jàppal leen ma Tabara, ngeen yóbbul ma ko nag ca prison ba. Waaye dag ya ba ñu jàppee Tabara, fëskee ne kaa caxat-caxatee pour yóbbu ko ca prison ba. Ca noonu la benn mag daldi jóg nag ca pénc ma, dal ne: buur, gimiñ bu waxul dëgg dina wax ay fen. Te yow buur, yow mii dafa mel ne bëggoo dégg dëgg, lu la neex rekk nga bëgg a dégg. Waaye nag tey man duma la wax lu la neex, dëgg kase laa lay wax. Ñett ñi nga xamante ni yaa leen tëjoon lu yàgg ci sa prison bi, kenn mësu see ŋaa, kenn mësu see ñàbbi, ndax kat ñun ñëpp xam nañ ne mënuñu leen a àtte. Waaye nag tey gis nañ ku taxaw ne mën na leen a àtte, nga ne ko yow doo leen àtte. Kon nag dafa mel ne ñett ñi nga xamante ni yaa leen tëj, dafa mel ne kat tëj bi nga leen di tëj moo la si neex. Buur, gimiñ bu waxul dëgg dina wax ay fen, te yow buur, ku lay fen kase nga bëgg. Kon nag buur, diglul xale bee mu wax la ana lii muy wax ni fan la ko teg. Bu dee ñett ñi mën na leen a àtte, nga bàyyi leen mu àtte leen. Bés bu leen àttee, fekkee ni mu leen àtte jaar na yoon, bu ko defee mu àtte ñeneen ñi ci des. Boobaa nag ndogal booy jël si moom nga dookaa jël, waaye nag bàyyil xale bi mu àtte ñetti jëmm yee. Boobaa nag ñu doog a régler ñi nga xamante ni nag ñoo leen tëjoon ca kaso ba, muy ñett dag yi ak sa jege ñaale bee di aale. Ca noonu ki nga xamante ni moo di buur, ginnaaw magum dëkk ba wax ba pare, mu daal ne ko nag: dégg naa la, te li nga wax dégg naa ko bu baax, te dinaa ko jëfe. Ca noonu la xoolaatee dag ya ne leen: bàyyi leen Tabara mu ñëw jege si ma. Bu ko defee nag mu jóg àtte ñetti jëmm yi ba xam lii ñu wax ni ana fuñ ko teg. Ca noonu la Tabara jéggatee ay jéggatam yu dëgër, jubal si nag ci buur, fëskee ne àtte ñetti ñooñu ca àtte bi nga xamante ni mooy àtte bi jaar yoon. Waaye nag dañuy bàyyi foofu Tabara ca dëkku dëmm ak li nga xamante ni moom la ne mën na ko def, muy àtte ñetti ñooñu, daldi daw na daldi dem ca dëkku jàmm ak dëkku bànneex. Seen wàccaay boobu nga xamante ni moom la ñuy def ñeel waa dëkk boobu di dëkku fitna. Waa dëkk booba nag di dëkku bànneex ak waa dëkku jàmm, ginnaaw bi ñu waajalee seen bés yooyu ba bésub aljuma jot, ca noonu lañu wàccaayoo. Waa dëkk booba nag di dëkku bànneex, noonu lañu jekkandikoo ba jekk, daldi àndandoo nag ñoom ñépp, tàbbeendoo nag ca dëkku jàmm, fekk ji fa waa dëkku jàmm. Bu ko defee nag ñu boole seen doole tàbbi ji nag ci biir dëkk boobu di dëkku fitna. Ginnaaw ñoom ñaari dëkk yooyu ñu daje ba fës kéenee dem nag ci biir dëkk boobu di dëkku fitna. Waaye gannaaw ñu jekkandiku ba jekk ba desul lu dul pour ñu dem, ca noonu la géwél bi nga xamante ni moo di géwélu buur Kaali xam ne kat bés bu ñu àggee ci biir dëkk bee di dëkku fitna, fitna bi ci ñoom la yem. Waaye nag waa dëkku fitna la leen samp moo gën a dëgër fuuf ñoom ñaari dëkk yooyu ñu boole li leen samp. Ca noonu la xamee ne kat bés bu ñu demandoowee lay tooy ci ñoom lay jógee, waaye mënul jàkkaarloog ñi nga xamante ni ñoo di buur yi di leen wax naan leen bu leen dem, ndax kat ñépp a xam buur ci ak rëy. Buur bés boo ne ko lii mënoo koo def wala bul ko def, jaral na ko tàggale sa bopp ak sa baat. Waaye ginnaaw mu xam nag fam leen di jaar, ca noonu la rocceekoo nag ca digg mbooloo ma, daldi dem taxawi nag ca seen kanam, xool buur yi, xoolaat leen ba mu yàgg, mu daldi yëkkati ak kàddoom, daan ne leen: yéen ñaari doom penn naar yi, yéen ñaari buur yi nga xamante ni tund bi yéen lañ ci gën a naw, yéen lañ ci gën a fonk, waaye tamit yéen lañ ci gën a bëgg ndax seen dëkk bi ni mu mel. Yéen kat kenn si yéen kase bu jugoon moo mën waa dëkku fitna, moo leen man tey ak suba. Waxuma leen nag yéen ñaari dëkk yi ngeen bëgg boole seen doole tàbbeendoo nag si biir dëkku fitna pour teg leen fitna. Xam nga nag lan laa bëgg? Seeni tànk bu leen ko taqa ci loo xamante ni jëru ko, seeni jaasi bu leen ko yëkkati ci loo xamante ni dañ leen di yablu.
Yéen ñaari dëkk yi ngeen bëgg a song waa dëkku fitna, xam ngeen ne kat boo leen songee waa dëkku fitna, boo leen amee ndam, ndam loolu gàcce la si yéen, ndax kat kenn si yéen kase moo mën waa dëkku fitna 15 yoon. Waxuma la nag yéen ñaari dëkk yi ngeen bëgg a boole seen doole tàbbi nag ca biir dëkk boobu di dëkku fitna. Lenn kese laa am ci loo xamante ni moom laa leen di wax te moom laa leen war a wax. Du ma ne leen nag wàññeeku leen seen yoon bi, bu leen àgg, waaye nag dama naan leen bés boo leen àggee di ngeen tuutal seen bopp. Dayoo bi nga xamante ni moom ngeen am ci tund bi lépp nar a wàcc. Su doon may yéen kat, lii ñu dicté yépp ñu jëlaat ko teg ko ci suuf. Buur Maalaw nag, yéen seen jëmmi bopp yéen a gën a xam ne yéen a ko man tey, man ko suba. Ca noonu mu waxee ba daaneel rek, benn mag daal di jógee nag ca mbooloo ma, jàkkaarloo ak moom, daal di koy xool ne ko: "Turki jàmm." Dal ne ko: "Lii kat la ñuy séentu ci géwél, waaye tamit lii la géwél war a defal ay buuram, ndax kat géwél dafa yàgg am cër ci kanamu buur, ndax kat bu du woon géwél kenn ci ñun du xam histoire Masamba Cul Anta, borom yetu xaalis bi." Ca noonu waa dëkk ba ñoom ñépp ne tekk, ña yëkkati woon seeni xeej dal ne tekk, wàcce seeni loxo, jàkkaarloog mag mi. Ca noonu buur yi daal di xoolante seen biir. Buur Kaali nag dal ne ko: "Histoire Masamba Cul Anta boobu yàgg naa bëgg xam nu mu demee, waaye nag musuma koo xam, musuma am ku ma ko xamal. Kon nag comme que nee nga bu du woon géwél kenn du xam histoire Masamba Cul Anta, kon nag dama bëgg nag nga xamal ñu lan mooy histoire Masamba Cul Anta, borom yetu xaalis bi." Ca noonu ki nga xamante ni moo di mag mi xoolaat buur Kaali, daal di sànni ay bëtam ca buur Ousmane. Buur Ousmane moom it xool ko bët koo xamante ni dafa bëgg xam histoire Masamba Cul Anta comme ni ko buur Kaali bëgg a xamee. Ca noonu ki nga xamante ni moo di magum dëkk boobu daane nag: "Kon nañu àndandoo tàbbeenoo nag ci biir dëkk booba nag di dëkku jàmm. Bu ko defee nag ñu dem ca pénc ma, ma nettali leen histoire Masamba Cul Anta, borom yetu xaalis bi." Ca noonu la ñu àndandoowee ñoom ñépp tàbbeendoo nag ca biir dëkk jàmm. Ca digg pénc ma, ñaari buur yi ku si nekk ñu tegal la gàngunaay, nga daal di toog nag ca digg pénc ma. Waa dëkk ba ñépp ubbi seeni nopp di déglu ki nga xamante ni moo di magum dëkk bi. Magum dëkk bi nag, ginnaaw ñépp dajaloo ba ku nekk toog ba taxaw di ko déglu, ca noonu mu ne leen: "Histoire Masamba Cul Anta, borom yetu xaalis bi, comme que moom rek ngeen bëgg a xam, dinaa leen nettali histoire Masamba Cul Anta ak lan moo tax ñu ne gàccaam ga des na mbul yaama. Ubbi leen seeni nopp ma dugal ko ci. Bu ko defee nag yéen ñépp ngeen maasandoo nag, ngeen xamandoo ko." Ca noonu ñépp daal di defarwaat. Ki nga xamante ni moo di magum dëkk bi daal di xool ñaari buur yi ba mu yàgg, mu ne leen: "Wor nag lu fi yàgg la, nekku fi loo xamante ni lu bees la." Ca noonu buur ya di xoolantewaat, mu ne leen: "Masamba Cul Anta, borom yetu xaalis bi, baayam moo fi bàyyiloon benn yet, waaye nag yet boobu nekku woon yetu kase, yet boobu dafa am lu mu làmbooloon. Masamba, képp koo xamante ni masaan naa songo ak yow, bu masee yebal li nga xamante ni moo di yat bi ne ko reyal ma képp koo xamante ni sama noon la, yat bi da koy rey. Ca noonu la Masamba daan dundee moom ak waa tundam. Waaye nag ñi nga xamante ni ñoo di waa Mbulyaama, ca noonu la ñu tëkkoo ki nga xamante ni moo di Masamba Cul Anta pour nag am ak moom benn xare bu mag. Waaye nag bi nga xamante ni moom la xare bi jub si, ki nga xamante ni moo di naar bi jiite woon waa Mbulyaama, ca noonu la woowee ñi nga xamante ni ñoo gën a jege Masamba Cul Anta, mu ne ko: "Ana Masamba, lan mooy secret ba nga xamante ni képp ku ko songu mu am sa kaw ndam?" Ka nga xamante ni moo nekkoon jegeñaale bi daal di koy xamal ne ko Masamba nag dafa am benn yat boo xamante ni moo koy jàppale, moo tax képp koo xamante ni mas nga laa songi rek am na ndam ci sa kaw. Ki nga xamante ni moo di naar bi def ay pexeem ba jot nag ca yetu ki nga xamante ni moo di Masamba Cul Anta, borom yetu xaalis bi. Ca noonu la jotee sa yet ba, waaye nag la mu xamul woon mooy jabatu ya nga xamante ni moom lañu war a jabatu ca yet ba pour yet bi may ko ndam, moom moomu di naar bi xamu ko woon. Ca noonu nag la bés ba jegesee, Masamba nag xam ne ne instant yet bi nekkatul ci moom, ndax kat jëlee nañ ko ci ay loxaam ba jox ko ay noonam. Waaye nag Masamba ak ngor ga.
Masamba ak fulla ja, waaye Masamba ak jom ja. Noonu la ne nag du masa wëlbatiku di wan xeex bi ginnaaw, moom mooy kii dem, lu mu am day daal di jël. Ca noonu bi nga xamante ni xare bi ñëw na ci biir xare ba, Masamba ak ay ñoñam noonu la ñu nekkee ci biir xare ba. Waaye tamit ñi nga xamante ni ñoo ànd ak Masamba, ñu gis Masamba ak fitna yi mu nekk, ñu daal leen nag kon Masamba daf ñoo nootoon ci boppam rek ndax yatam bi, maanaam kon yat bi moo ko daan may bépp ndam bu mu daan am. Kon nag Masamba mësul am xam-xam, mësul am fit, waaye tamit mësul mën a xeex. Kon nag Masamba daf ñoo nootoon ci boppam ndax yatam wi. Ca noonu la ñu continuer di def seenu xare, di def seenu xare ba Masamba jotaat ci yat ba. Waaye nag ba mu jotee ca yat ba, daraan wax yat bi naan ko: képp koo xamante ni sama noon la, faagaagal ko. Waaye nag bés boobu waxu ko loolu, dane ko nag: képp koo xamante ni sama noon la, sama àndandoo la, sama jege ñaale la, reyaale ko. Waaye nag na nga reyaale ñépp ba reyaale ma man mii di sa borom. Ca noonu la ne ko: reyal ñépp ba reyaale ma, ndax kat gàcce gi yam fi benn yoon. Ca noonu la jëlee yat bi sànni ko. Bés boobu képp ku nekkoon sa xare ba ñàkk nga sa bakkan. Ca noonu mu wax ba daaneel, ñaari buur yi daal di xoolante waat. Ginnaaw ñu xoolante ba pare ne ko: léegi Masamba Cul Anta ba mu jëlee yat ba sànni ko, ba mu rey ay noonam, reyaale ay àndandoom, ba reyaale boppam, ana kon léegi histoire bi naka la ñu def ñun ba jot si? Ca noonu ki nga xamante ni nag moo di magum dëkk bi dal ne: wax naa ko léegi avant ñuy dugg si ci biir dëkk bi, nee naa leen géwél dafa yàgg am daraja ci kanamu buur. Masamba Cul Anta ginnaaw ba mu jëlee yat bi ba yebal ko ci ay noonam ak ay jege ñaaleem ba ci jëmmam jooju di Masamba, gannaaw mu sànni yat ba, gannaaw muy nekk di raafale di rey, rey na ñépp ba reyaale ki ka moom. Waaye nag mësul rey ki nga xamante ni moo di géwél, ndax kat xam na ne bés bu reyee géwél xibaar bi kenn du si jot. Noonu la reyee ñépp ba mu des géwél bi. Géwél boobu mu fa bàyyi woon nag, géwél boobu moo tax ñun ñépp ñu jot ci histoire Masamba. Lii nag moo tax ñu naan Masamba Cul Anta borom yetu xaalis bi, gàccaam nga des na mbul yaama.
Masamba Cul Anta borom yetu xaalis, gàcceem ga des na mbul yaama.
Gàcce googu nga xamante ni moom la amoon ci kanamu noonam ak ay jegeñaaleem ak ay àndandoom, gàcce googu kat la bañoon mu génn ca dëkk boobu. Loolu kat moo taxoon mu yabal yat bi mu rey ñépp ba reyaale ko. Loolu nag moo tax ñu naan gàccaam ga des na mbul yaama.
Gàcceem ga des na mbul yaama.
Lii nag moo nekkoon histoire Masamba Cul Anta borom yetu xaalis bi. Kon nag géwél bi fa géwél daan jaar ak ay buuram rek fa la jaar ak yéen, ndax kat géwél bi mënoon na leen a bàyyi ngeen dem, mais bu leen bàyyi woon ngeen dem, la leen siy fekk kenn xamu ko. Ca noonu la leen ki nga xamante ni moo di magum dëkk bi nettalee histoire Masamba Cul Anta. Ñaari buur yooyu nag ku si nekk xam bu baax li nga xamante ni moo di histoire Masamba Cul Anta, waaye tamit ku si nekk xam côté bi nga xamante ni moom nga war a féete, ndax kat am na luñ jàng ci histoire Masamba Cul Anta borom yetu xaalis bi. Noonu la ñu mujjee dagg seen yoon boobu nga xamante ni moom lañ waajaloon ak ay bés, jekkandi ko ba jekk ba waajal pour dem. Noonu nag lañ mujjee foomu seen yoon boobu nga xamante ni moom lañ waroon a tàbbi ji sa dëkku fitna pour teg waa dëkku fitna fitna bu taratar. Ki nga xamante ni moo di buur Ousmane noonu la jógee nag ci dëkk boobu ñu naan dëkku jàmm, ànd ak ay gaayam, fës ne tàbbi ji waat nag ca dëkkam, wéyalaat ak dundam. Waaye nag dañuy daal di génnaat ñaari dëkk yooyu, daal di daw na demaat ca dëkk dëmm, fekk ji fa Tabara ak buur bi ak waa dëkk ba naka la ñuy dundee. Mbokk yi, jaaxle jeex na ak Sëriñ Abdou Lahad borom kiimaan, nekk nit ku Yàlla may. Ma ne yow mi nga xamante ni da nga bëgg ku la seetal say mbir ba xam fi nga toll ak fi nga bëgg a dem ëllëg, jokkool ak Sëriñ Abdou Lahad borom kiimaan, moo ma ci doy. Yow mi nga xamante ni da nga am ay problème mu këyit wala nga nekk bitim réew am problème mu këyit pour dellusiwaat sa réew, man la jokkool ak Sëriñ Abdou Lahad borom kiimaan, moo ci gën a gaaw. Yow mi nga xamante ni da nga bëgg bayre wala muslaay wala nga war a tijji sa place wala kaaraange kër.
Jokkool ak Serigne Abdou Lahat borom kiimaan. Ma ne yow mi nga xamante ni da nga yëg sa yaram lu si bokkul, wala nga néew kàttan ci sa néegu sëy, wala nga amee faru rab, jokkool ak Serigne Abdou Lahat borom kiimaan. Ma ne lépp loo xamante ni day jaxasoog doomu aadama yi te man leen la lor, lu si mel ne ay rab, ay junne sayatin, lépp loo xamante ni day jaxasoog doomu aadama yi te man leen la lor, ki nga xamante ni moo di Serigne Abdou Lahat borom kiimaan moo ci gën a gaaw. Jokkoo leen ak moom si numéro bi: 77 la, 101 73 93, 77 101 73 93. Serigne Abdou Lahat borom kiimaan moom la fi Yàlla wàccee pour mu saafara jafe-jafe doomu aadama yi. Ak Serigne Abdou Lahat borom kiimaan, aajo yépp a faju. Ak Serigne Abdou Lahat borom kiimaan, aajo yépp a faju. Ginnaaw Tabara ñëw nag ba tolloo ak buur, taxaw nag ci diggante buur ak ñetti jigéen ñooñu nga xamante ne ñoo wax seen wax yooyu ba buur jàppoon leen ba tëjoon leen nag ca biir prison ya. Waaye nag Tabara noonu la waxee ne buur ne ko ñett ñi mën naa leen a àtte ba ñoom seen dëgg leer naññi. Ca noonu ki nga xamante ni moo di buur noonu la ko nangulee pour mu àtte leen. Tabara nag daal di jéggat ba yegsi ci mbooloo mi. Tabara nag daal di taxaw, daal di xool ñi nga xamante ni mooy ñetti jigéen ñooñu, mu daal di wax kenn ki ne ko: "Yow ñëwal nga jege ci fii, bu ko defee ma leeral li nga xamante ni moom nga wax buur." Ca noonu ki nga xamante ni moo njëkkoon a wax ca jigéen ña daal di jóg, jéggat ay jéggatam, daal di jege si nag ca kanamu Tabara. Tabara taxaw ca digganteem moom ak buur. Tabara nag ne ko: "Dama bëgg na li nga xamante ni moom nga waxoon nga waxaat ko waa dëkk bi yépp dégg." Ca noonu ndaw sa daldi jaaraat ca la mu jaaroon, ne ko: "Dama ñëw nag ci dëkk bi, man ak sama ñaari naataango yee. Ginnaaw bi ñu ñëwee mu laaj ñu, ñu ne ko ñun ñépp ñoo bokk fu ñu jógee. Mu daal di may laaj: yow nan nga tudd? Ma ne ko man maa ngi tudd 12 ci weer bi, waaye nag maa ngi sant ci suuf, waaye nag fa ma dëkk nag mooy ca kaw. Ginnaaw ma wax ko loolu nag, mu daal di ma koy laaj, ma la ne ko: buur, xanaa amoom xel? Bu dee am nga xel kay, xelantu ko nga xalaat ko, boo paree di nga xam lan laa la wax." Moom nag nee na nanguwul dégg loolu. Ca noonu la ma jàppaloo, tëj ma nag ca prison ba. Ki nga xamante ni nag moo di Tabara gestu xool buur, xoolaat waa dëkk bi. Ca noonu ki nga xamante ni nag moo di Tabara dal ne ko: "Ana yow ban weer nga fi ñëwoon?" Ca noonu ki nga xamante ni moo di ndaw si ne ko: "Weer bi topp ci weer bi nga xamante ni moom la ñu nekk, buñ ko génnee weer bi ñu dugg, comme weer boobu laa fi ñëwoon." Tabara nag daal di muuñ, daal di xool buur ba mu yàgg, daal di xool ñi nga xamante ni nag ñooy waa dëkk bi. Ca noonu ki nga xamante ni moo di Tabara ne ko: "Buur, kii kay lim la wax leer na naññ, day la mu ngi tudd 12 ci weer bi, waaye tamit mi ngi sant ci suuf, ma nga dëkk ca kaw. Waa buur, loolu boo ko xamut, ana kon yow lan ngay xam?" Buur nag ne ko: "Xale bi, bu dee xamoo lim la wax, est-ce que doo jàll ci ñeneen ñi ci des? Ndax kat kii ma gis nii, lii mu wax nii waxi dof kase la." Tabara nag ne ko: "Mësul nekk waxi dof, déglu ma bu baax ma leeral la. Dana la mu ngi tudd 12 ci weer bi, te bu ñu génnee weer bi ñu nekk, weeru gàmmu la ñuy dugg, te 12 mooy tommanteeg bésu gàmmu. Kon yow xale bi kay wax na la boppam, nee la man gàmmu laa tudd, ba pare mu dellu waxati ne la ci suuf laa sant. Kon kay xale bi nee la man gàmmu laa tudd, sant kan? Ndax kat boo masaana soxla loo bëgg a gaslu, danga naan gasal leen ma kan mi, bu ko defee ne li nga xamante ni moom laa soxla dinaa ko fi am. Kon kay xale bi ñee la man gàmmu laa tudd, sant kan?" Ca noonu buur nag daa di yor ab boppam, xool ko ba mu yàgg, mu ne ko: "Ana kon lan moo tax ma ne ko foo dëkk, mu ne ma ca kaw?" Tabara nag ne ko: "Yow kat buur, dafa mel ne da nga nuru ko am xel rek, waaye kat mësoo am xel. Waa léegi picc, ana kon léegi lan moo tax muy dëkk ca kaw?" Ki nga xamante ni moo di buur nag ne ko: "Picc day tàgg sa kaw, bu ko defee nag mu mën faa dëkk, waaye nag nit du tàgg sa kaw." Ca noonu Tabara ne ko: "Turu tàgg boobu rek la la jox, waaye waxu la ne la foofu la dëkk, ndax kat dalay xamal ne la mi ngi tudd Gàmmu, sant kan, dëkk tàggaar."
Te noonu buur daa di yor ab boppam, xool waa dëkk bi, xool leen ba mu yàgg, daldi wax Tabara ne ko: "Nangu naa li nga wax, ndax kat li nga wax yanu na maanaa." Waa dëkk ba kat ña nga naan: "Waa xale bi, ana moom mooy kan?" Li nga xamante ni bañ ko waxee, ñépp a jàpp ne ay waxi dof la. Moom mu ñëw leeral ko ba mu leer nañ ñi ci bopp nit ñi. Xale bii man daal jaaxal na ma. Ca noonu Tabara daal di xool ndaw si ba mu yàgg, mu ne ko: "Yow man ngaa ñëw toogee nii." Daal di xool keneen ki si topp, ne ko: "Yow jegesil." Ca noonu la keneen ka jegesee, mu ne ko: "Yow, ana lan nga wax ak lan nga def ba buur tëj la?" Mu ne ko: "Ginnaaw bi sama naataango bee waxee lim koy wax ba pare, man nag noonu laa ko nekkee di ko tegtal yoon bi. Tegtal boobu ma ko doon tegtal yoon bi nag, dama ne ko bés boo génnee sa tund bi ba jëm ca tundu ndeer, ci sa côté càmmoñ da nga fa gis benn yoon bu gudd. Yoon boobu ngay jël ba fa xel yépp yi dajee. Boo doxee nag ba fa xel yépp yi dajee, ci sa wetu ndeyjoor di nga fa gis yoon bu gudd. Yoon boobu nag moom ngay jël, dangay dox ba tolloog la nga xamante ni moom la ñuy méngooleeg sow. Boo àggee nag ca la nga xamante ni moom la ñuy méngooleeg sow, doo jàdd sa côté ndeyjoor, waaye tamit doo jàdd sa côté càmmoñ. Si sa kanam da nga fa gis weneen yoon wu gën a gudd ñaari yoon yi nga romb. Yoon boobu nag boo ko jëlee ba tolloog fa nga xamante ni fa la lépp jeexee, foofa nag boo fa àggee tuuti ngay dox, dugg nga nag ca dëkk ba." Ca noonu ki nga xamante ni moo di Tabara xool buur ba mu yàgg, daal di xoolaat waa dëkk bi, daan ne leen: "Kii nag li mu wax lu yomb la, te nag ñetti baat kase la." Waa dëkk baa ngay xoolante te naan: "Kii lii moom gëwma mu xam ko." Tabar nag daan ne ko: "Xale bi jigéen bi daf lay wax ne la boo génnee sa tund bii ba jëm ca tundu ndeer, ci sa côté càmmoñ, boo ko jëlee di dox, di nga dox ba tolloog fa nga xamante ni fa la xel yépp yi dajee. Nga jël sa ndeyjoor, dangay dox ba tolloog la nga xamante ni moom la ñuy méngooleeg soow. La ñuy méngooleeg soow, boo fa tollee da nga gisaat weneen yoon, nga topp ko ba àgg fa nga xamante ni fa la lépp jeexee. Boobaa nag loo si dolli, yaa nga sa dëkk ba." Ca noonu buur nag dal ne ko: "Waaw, loolu la wax, waaye loolu ay waxi dof la." Tabar nag ne ko: "Mësul nekk waxi dof. Bés boo jëlee sa càmmoñ dox ba tolloog fa nga xamante ni fa la xel yépp yi dajee, fa xel yépp yi dajee kay lenn kese la mën a doon, day doon teen wala sax mu doon robinet. Maanaam jeeg bu yeewoo si kër, ana xelam ci lan la njëkk a dem lu dul duy ndox, defar këram, defar ndékkeem, jox waa këram? Wala du loolu?" Ca noonu buur nag ne ko: "Wax nga dëgg. Bi si topp mooy boo jëlee sa ndeyjoor dangay dox ba tolloog la nga xamante ni moom la ñu méngooleeg soow mi." Buur nag dal ne ko: "Waa loolu mooy lan?" Mu ne ko: "La ñuy méngooleeg soow mi kat lenn kase la, muy garabu guy. Bés boo defaroon sab laax ba pare amoo soow, bés boo jëlee sa buy defar ko ba mu baax, nga suukar ko, dinga ko mën a def sib laax lekk ko. Booba nag la nga xamante ni moom la soo waroon a def, buy bi moo ko mujjee def." Buur nag dal ne ko: "Loolu kat nangu naa ko." Mu ne ko: "Garabu guy googu la lay wax ne loolu la ñuy méngoolee soow." Tabara nag bi mu waxee loolu ba pare nag dal ne ko: "Beneen bi si topp nag dañ la boo jëlaatee sa kanam jubal nag ba tolloog fa nga xamante ni fa la lépp jeexee." Buur nag dal ne ko: "Waaw kay, loolu nag moo ma jaaxal, foo xamante ni fa la lépp jeexee, ana loolu mooy lan?" Tabara nag daldi mooñ, sëgg ba mu yàgg, mu daal di siggi ne ko: "Buur, fa lépp jeexee lenn kase la mën a doon, mooy fa nga xamante ni moo di armeel ya. Armeel ya, képp koo xamante ni dem nga fa, fa la sa lépp jeexee. Ndax kat armeel ya, képp koo xamante ni sa lépp jeex na, fa lañ lay yóbbu. Ndax kat képp koo xamante ni dee nga, sa lépp jeex na, foofa lañ lay yóbbu. Foofa nag mooy fi lépp jeexee." Buur nag daldi sëgg lu yàgg, daal di siggi, daal di xoolaat waa dëkk bi, daan ne leen: "Ànd naa ci li nga xamante ni moom la xale bi wax." Ki nga xamante ni nag moo di Tabara daan ne ko: "Yow nag mën ngaa dem nga toogi ji sa moroomu naataango bee, ma réglé ki nga xamante ni moo di seen beneen naataango bee. Bu ko defee nag ndogal bu buur di jël si yéen doo ko jël." Ca noonu la xoolee beneen naataango ba, xool ko ba mu yàgg, mu ne ko: "Yow mën nga jege si. Ana yow léegi lan nga def, lan nga wax ba buur jàpp la tëj la ci kaso ba?" Ki nga xamante ni moo di ndaw si daal di koy xool ba mu yàgg, mu ne ko: Ginnaaw ba ko sama ñaari naataango yi, kenn ki waxee turu dëkk ba ba pare, keneen ki tegtal ko yoonu dëkk ba. Man nag dama kaa indil bool, waaye nag li nga xamante ni moo di kibeeru bool ba, dama saa def dank suuf, defaale ca ab yax bu set wecci, waaye tamit defaale fa ñetti xobu ngeer. Loolu nag la ma laaj ne ma: "Ana lii mooy lan?" Ma ne ko nag: "Buur, boo bëggee xam lii mooy lan, il faut nga xalam sam xel, xalaat ko, xelli ko. Boobaa nag bés boo ko xellee di nga ko jariñoo." Waaye nag buur, ba ma ko waxee loolu, dane ma nag danga may fontoo, daal di may jàppalu, daal di may tëj nag ca kaso ba. Ca noonu Tabara daal di sëgg muuñ ba mu yàgg, daal di siggi, daal di xoolaat buur, xool buur ba mu yàgg, mu ne ko: "Kii nag bool bi nga xamante ni moom la la ëndoon, dank suuf ba mu tegoon ca kaw, yax ba nga xamante ni moom la tegoon ca kaw ak ñett xobu sexew yi, daf la doon xamal ne la ginnaaw kii wax na la fi nga xamante ni fa lañ dëkk, kii tegtal la yoon ba, moom nag daf laa indil lekk, daan ne la nag lekkal ba suur, benn boor topp ko si, maanaam kenn du ko si fayeeku, ndax lépp loo xamante ni indi na ko si ñaqam la jógee. Waaye nag dank suuf bi nga xamante ni moom la defoon ca kaw ak yax bi nga xamante ni moom la defoon ca kaw ak ñetti xobu ngeer yi, loola kat daf lay xamal ne la dank suuf bi, suuf nag ñépp xam nañ ne setul, tànk nit yi dañ fay jaar, tànku xar yeeg xaj yi dañ fay jaar, waaye tamit suuf ñépp xam nañ ne setul. Loolu nag moo tax mu defal la dank suuf ca kaw bool ba. Dank suuf boobu mu defoon ca kaw bool ba daf lay xamal ne la moom nag setul, balaa ngaa ñëw ca dëkk ba nga yaakaar ne kat nekkul nit ku baax." Mu ne ko yax bi nga xamante ni moom la defoon ca kaw daf lay xamal ne la lim la indil ci lekk, bés boo lekkee ba pare na nga ci bàyyi ab yax, ndax kër ga dafa am xaj, ndax bu xaj bi nee mbaw nga mën koo sànni yax bi, daal di mën a jàll si nag ci biir kër gi. Waaye tamit ñetti xob yi nga xamante ni moom la defoon ca kaw di xobu ngeer yi, daf lay xamal ne la bés boo duggee sa dëkk ba, benn kër moo fa am ngeer te këram la, ngir boo duggee sa dëkk ba nga bañ a laaj. Loolu kat ñii nii loolu kase moo waraloon seeni tànk. Kii dalaa wax fan dëkk, kii tegtal la yoon bi, kii xamal la ne la boo duggee sa dëkk ba jëru ngay laajte, benn kër la fa. Moo tax mu indil la li nga xamante ni moo di bool, tegal la si yax, tegal la si suuf, waaye tamit tegal la si ay xobu ngeer. Xobu ngeer yooyu nag moo lay xamal ne boo duggee sa dëkk ba, benn dëkk moo fa am garabu ngeer te këram la. Ca noonu waa dëkk ba ñépp ànd ak njaaxle, waaye tamit di xoolaat xale bi te naan: "Xale bii man jaaxal na ma, lii kat yaakaaruma ne woon dina masa leer ci bopp nit ñi." Ca noonu ki nga xamante ni moo di Tabara bi nga xamante ni moom la wax loolu ba daaneel, buur nag dal ne ko: "Lépp loo xamante ne àtte nga ko ñii, àtte nga ko ca àttin bu jaar yoon, waaye nag kay wax nag ba duma la jël tëj la ci kaso ba, gisuma ko, ndax kat lii nga xamante ni moom nga àtte nit ñi dal na sama xel, waaye tamit yow mosoo dal sama xel." Ca noonu Tabara daldi muuñ ne ko: "Yéen seen dëkk bi yéen a ngi nekk ci bekkoor bi ci topp, pour ngeen lekk wala ngeen naan lu jafe la ci yéen, te nag wax nañ leen ki nga xamante ni moo leen tee nekk ci jàmm, te yéen mënoo leen ci dara. Man mii di Tabara mën naa ci dara. Jëmm jooju nga xamante ni kat moo nekk sa guy ga, tere leen a am jàmm, ba seen dex yi nga xamante ni moom ngeen doon naanee ak seen teeni mu déegal ko ba dara mënatut a génn, seen tool yi mënatut a am dara, ba yow buur ngay jéggaane ji di dem ci yeneeni dëkk di fa ñaan loo leen dundee. Te nag buur, ñaan bi nga xamante ni moom ngay ñaani ji loo dundee mënulaa regg yow ak sa waa dëkk ay weeri weer wala ay ati at." Ca noonu ba mu ko waxee ba pare, buur nag dal ne ko: "Yow nag daa mel ne danga may bëgg a fontoo, waaye nag daa mel ne li jëmm jooju doon wax léegi ay pexe la yooy lal, maa ngi koy doog a gëm. Kon nag amul dara luy tee ma jàppalu la, tàggale sa bopp ak sa baat, ndax kat yow danga may bëgg a yab, te man buur laa, kenn du ma yab. Ca noonu la buur waxee dag ya ne leen: "Jàppal leen ma ko, ngeen takkal ma ko ba mu ne ñoddu, ngeen indil ma ko ci sama kanam." Ca noonu lañ jàppee Tabara, caxat caxatee ko, takk ko ba mu dëgër, daal di koy tëral nag ca kanamu buur. Waaye nag buur ba mu demee nag ba xàcc ba nar a dóor, la mag mi jugoon daldi jugaat ne ko: "Buur, lépp loo xamante ni waxoon naa la ko léegi, dafa mel ne kat Mi ngi bëgg wuy si waat. Buur, bëggoo ku lay wax dëgg, ku lay fen nga bëgg, te man dëgg laa lay wax. Xale bii nga xamante ni moo di Tabara, lim la wax leer na naññ. Yow, ñun suñu dëkk bi, jàmm ji nga xamante ni ñàkk nañ ko depuis ay at, ba yow mu jaral la ngay génn ci yeneen i dëkk di ko jéggaane ji, moom mu mën koo indi, nga ne danga koy rey, tàggale boppam ak baatam. Moom nag mu ne mën na dem nag jëflante ak kooku ba fitna bu metti bi nga xamante ni moom la ñuy dund dañ. Yow nga ne danga koy rey, tegoo ko fenn. Kon nag buur, gimiñ bu waxul dëgg dina wax ay fen, te man sama bos bi ci dëgg kese lay wax. Kon nag buur, xale bi doo ko fi rey tey, doo ko fi rey suba. Ca noonu la buur ne tekk di xool magum dëkk bi, di xoolaat Tabara. Waaye nag na muy xoolee magu dëkk ba di xoolaat Tabara, ca noonu la njiitu dag ya daal ne bërët, daal di jóge nag fa mu taxawoon, daal di ñëw na taxaw ci diggante magu dëkk ak buur, jàkkaarloo ak buur ba mu yàgg, mu ne ko nag: li magum dëkk bi wax nag mooy dëgg, li magum dëkk bi wax nag mooy dëgg, li magum dëkk bi wax nag mooy dëgg. Ginnaaw bi dag bi waxee loolu nag, buur nag dafa ànd ak njaaxle, daal di gën a siggi xool ki nga xamante ni moo di magum dëkk bi, daal di xoolaat njiitu dag ya, jël ay bëtam daal di koy sànni Tabara, ànd ak ñaq bu tooy xépp, gën a téye ab jaaseem, jàkkaarloo ak Tabara, téye ab jaaseem bu dëgër a dëgër, di xool Tabara, di xool njiitu dag ya. Hee, fitna nag dafa mel ne yeewu na, ndax ka Tabara tegaat na ay pexeem pour mucc nag ci loxoy buur. Waaye nag buur bii buur bu kàccoore la, buur la boo xamante ni buur la ci biir buur yi. Hee, Tabara mi, Tabara daal dugg na. Mu nekkoon lu yéeme te doy waar loolu. Laaj bi nga xamante ni nag moom laa leen di laaj tey nag day méngoo ak laaj bi nga xamante ni moom laa leen laajoon ci épisode bee passé, mooy Tabara, pexe yii mu nar a lal nii, est-ce que dina antu? Ki nga xamante ni moo di Tabara, pexe yii mu nekk di lal yépp, est-ce que nekkul ne dafa bëgg a jotaat ca yet ba, wala dafa bëgg a dimbali waa dëkk bi? Waaye tamit ki nga xamante ni moo di rabu dëkk ba, li nga xamante ni moom la wax buur ba buur amatul dara loo xamante ni Tabara mën na koo wax ba mu dugg ci xel mi, loolu ay pexe la wala rabu dëkk ba daf ko jàppal en? En tout cas affaire yi luus na loolu. Kon nag sama gars yi, maa ngi leen di xaar ci commentaire yi pour ngeen xelantu si, xalaat si, xelli ko, jariñu, ñëw ñu waxtaane ko ci commentaire yi. Fii nag lañuy yemale épisode 12 bi, di leen jox dig daje ci épisode 13 bi si lu yàggatu dara, insha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.
Cheikh Diallo.